Ba tax na côté boobu it ci wàllu diine ñëw na ci Alquran. Nga xam ni boog Alquran dafa ndar kepp dund. Waaw, daf ko ndar kepp. Ba tax na soo xasee ni nag maa ngi ci diine Muhammad, Alquran ay sama téere nag, coono dikkal na la. Waaw, ndax li Alquran atte yépp nag daa ci dugg. Waaw, te côté yépp la atte. Waaw, côté yépp la atte. Amul benn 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 problème bu Alquran posé wul. Waaw, amul ci benn bu mu dogu ci solution, mais bu ci nekk sàcc na tudd njëlbeenu solution ba, la ca des mu bàyyi ko nit. Waaw, ndax wóolu na nit ñi, la tajtamiu al ummatu ala dalal. Wóolu na nit ñi, Alquran nag wóolu na nit ñi. Yonent bi nee na kóolu gi am na fu mu tegu, parce que nit ñi dootuñu daje ci réer nag, ñu xëy ñëpp réer, jeex na. Waaw, loolu tax problème yëpp posé na ko, solution yi bu ci ne junj na ko, la ca des mu bàyyi ko nit. Waaw, moo tax ci xajjatul widaa, ci xajjatul widaa yonent bi wax nag ne antum a'lamu bi amri dunyakum. Ba tax na itam jàng ngeen ko ci téere yi, wax ji bare na, indi nañ ci ba indi tabarkalla ñu jëkk ña muy mujahidin yi, ñu dellu si ba ci ñi ci mujj ni ci révolution yi nga xam ne am na bu yàggul te am ci cadre confrérie yi, ñu ci mel ne ñi ñoo tuddee alwahabiyun ci Arabie Saoudite, wala ñi ñoo tuddee as-sanusiyun ci Libye, wala boog ñi ñoo tuddee ixwanul muslimin ca Misr. Ñoom ñëpp def nañu révolution bu nga xam ni boo ko seetee ba ci biir politique rek la. Waaw, waaye ci cadre tariqa lañu ko defee. Su ko defee nag da ngay seet côté ya la ñu indi te mu am njëriñ ak la ñu indi te amul njëriñ, waaye doo seet sawara bi rek. Révolution rek doo ko seet, la révolution ba indi ngay seet. Lu ci nekk lu positif nga ni lii lu positif la, mais lu ca nekk lu négatif it nga ni lii lu négatif la. Waaye maa ngi ci révolution bi rek di soow ne xale yi def bu ñu demee ci réew mu ñu masul dem, fekk ñooña di takk ay yet ak takk lu ne ñu takkaloo révolutionnaire la. Déedéet, révolution bu nekk jàng ko, jàng lu ko indi, jàng réew ma ñu ko defe, jàng la mu jox réew ma ci lu baax, jàng lu mu leen alagi. Il faut que nga def ko. Waaye bëgg toppandoo ba lu nekk sol caaye fii di wane ni révolutionnaire nga, sol caaye lu mu doon, kooku yooyu kooku folklore rek la. Dëgg-dëgg révolution ci leneen lay tegu lu dul ci ay caayaak ay maakaak sol maaka mu day na ñey. Ba tax na itam révolution da nga koy jàng, par exemple al wahabiyya. Xam nga mag ñi ci seen bopp ñoom ñemewuñu turu wahabiyya, ñemewuñu ko. Koo wax rek ñu ne ah diw ci wahabi yoon yi la bokk. Mag ñi gaaw nañ ci lool, et pourtant xamuñu luy wahabiyya. Seetal condamné loo jàngul, kooku erreur la. Waaw, ñoom am na fu seen liggéey amee njëriñ, am na fu seen liggéey amewul njëriñ. Waaye comme dañoo dal fu ëpp nit ñi, nit ñi dootuñu seet dara, ndax fa ñu dal dafa ëpp nit ñi, dafay xolu nit ñi. Waaw, loola tax te itam rek junju yaag te ca nekk yëpp tabarkalla tabarkalla, ndax ñoom d'accorduñ ci tariqa, ndax tariqa nee ñu dafay tax nit ndax morom ma yilif ko ci wàllu Yàlla. Ñoom yooyu ci yi ñu bañ la bokk, waaye it mujj nañu nekk tariqa. Xamuloo ni mujj nañu nekk tariqa te yëguñu ko. Boo beree sa bopp ngir am loo bañ rek, bu yàggee it mbooloo nga yow itam dañu lay atte ci tariqa, jeex na. Waaw, mënatoo ci tus. Waaw.
Te mbooloo moom it am na kilifaam. Waaw, ñii ni sëriñ la ñu àndal, nga ni sëriñ musiba la, waaye yow it yaa ngi am ay kilifa. Te mbooloo ma loo ca man? Waaw, moo tax it da nga koy jàng ba mu sotti, xam fa ñu tàmbalee ak fa mu yem ak lu leen tax a jóg. Waaw, ah, mooy seen cosaan. Mais ëpp na foofu nag. Waaw, gën na sore noonu, ndax waa Makka ak waa Najd mësuñu juboo. Yonent bee xeex moom it xolam taxul woon mu tàlli ci waa Najd. Waaye nee na ëllëg la ma yàqal fii ñoo ko fi indi. Xadis yu bare wax na ko, nangam nangam min Najd, waaw, al baxyu min Najd. Waaw, mel noonu yonent bi daan na ko wax, parce que ku fiir la. Da wax lu jóge Najd wattu leen ko. Dañ caa dema dema dem ba Cheikh El Hadj Malick ca nit ñi sax wa najdiyun bi xisbihi, waaw, seytaane mu tudde ko najdi. Waaw, yonent bi daan wax al baxyu min Najd, tuxyaan min Najd, ne wa najdiyun bi xisbihim. Ña doon fexeel yonent ba, nee na góor gu mel na ku dëkk Najd da nga ci te seytaane la. Waaw, wa najdiyun bi xisbihim, nangam Najd, nangam Najd, nangam Najd, nangam Najd. Révolution boobu itam Najd la jóge. Waaw, ba mu ñëwee itam Makka, képp ku fa nekkaloon yonent bi rey nañu la. Waaw, loola tax njaxas ma bare. Waaw, ndax njaxas mi dafa dëggal waxu yonent bi. Waaw, loola tax coow la bare ba tax ña fa dëkkul nag wallu si. De bu ñu walluwul woon musiba am, ay ña fa dëkkul ñoo wallu si. Ba tax na ñoom it li ñu wax ci seen téere am nañu seen philosophie, mooy diggante jaam ak Yàlla daal kenn waru fee dox. Loolu ci jëkk. Waaw, ak ziyaara bàmmeel yi kenn waru ko def, joxe addi yi kenn waru ko def, nangam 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 nangam. Wante itam taxul ñu mën ko appliquer ba mu sotti, ndax Makka nga ne pétrole génn ci, pétrole génn ci, te ñu ngi caa jox américain yi addi. Waaw, benn werante nekku ci. Waaw, pour wax la ni philosophie ba demee noonu. Waaw, ndax dañu wax ak turuqu sufiya, tariqa, ku nekk ngi wax tariqa, tariqa, sama tariqa, sama tariqa. Waaw, tëral li lu mag la, mag a ko tëral. Gis nga, amoon na tariqa, am na feneen fu dul ci lislaam, wante lislaam nag sañul am tariqa te tegu ko ci lislaam. Boobu la affaire bi nekk. Sañul am tariqa te tegu ko ci lislaam. Bu ko defee tariqa côté yu bari la am yu ñu war a dundal. Suñu jàppee ni xam nga tasawuf ak turuqu sufiya, suuf mooy tënt. Waaw, gis nga ñi nga xam ni ñoo daan nekk ci tariqa, maanaam ñi ko sos dañu doon nit ñu nga xam ni seen jamono dafa yëngu woon, yëngu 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 ba yënguwaay bi jaaxal leen. Te itam bëgg nañu tënk pas-pasu nit ñi ba mu bañ dem. Su ko defee ñu am nag nu ñoo tërale. Te ni ñoo tërale moo di li ëpp ci yëngu-yëngu nit ñi ñu génn ci ñoom, delloo seen bopp rek ci lu aju ci pas-pas ci wàllu Yàlla. Daañu ca dem ba xam nañu yii ci nit ñi. Nit ñi boo sañsee, boo leen wooyee ci Yàlla ñu lànk, ndax dañu ni da nga bëgg àdduna, te ku bëgg àdduna du dem ci Yàlla. Boo baree alal, boo leen wooyee ci Yàlla ñu lànk, ndax dañu naan diw borom alal la, te ku bare alal doo yóbbu kenn ci Yàlla. Boo baree lamisoo, boo leen wooyee ci Yàlla ñu lànk, ndax dañu naan ku bari lamisoo mënul garder Yàlla ci biiram. Looloo taxoon mag ñi xam ko pour nag saxal pas-pas ci mbooloo mi. Ñoom ñi bëgg woon nit ñi ñu man ko ci sol yére yoo xam ni dañ koy rabb ci wëttéen mu dëgër du rafet, ñu lamboo ko noonu rek ba comme Loolu ñuy ràbb malaan mi suuf lañu ko tudde, moo tax ñu di wax ni ñoom ñooy suufiyanke yi, ñooy suufi yoon yi. Waaw, malaan yi ñu daan sol rek la ñu tudde loolu. Waaw, malaan may dem nag di dem di dem ba nga xam ni nit ñi yaakaar nañ leen daw jëm ci ñoom, ku ko sol rek ñu ziyaar la jox la addiya, ku ko sol rek ñu ziyaar la jox la addiya. Kàccoor yépp nag daggi mbubb moom. Waaw, waaw, daggi mbubb ma boole ko kurus goo xam ne dana toll fii ba ndam nga tabarkal. Waaw, waaw, boole ca kaala ga rek nag, ku la gis rek jox la addiya. Waaw, dema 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 ci ba la defaroon yàqati, ba la defaroon yàq lu day na la mu defaroon. Ñu génnee ci nit ñi ci mbubb yooyu, bëgg ñu dellu ci nit ñi. Te loolu la mu doon defar léegi yàq na lu ni toll. Atasawuf mooy nga sol mbubb suuf ba ñu xam ni bëgguloo àdduna, bëgguloo yi nit ñi nekk, ci Yàlla rek nga nekk, nangam nangam. Waaye dafa mujj ñu firee ko neneen. Dafa mujj nag mag ñi ne ah, kon nañu ko seetaat firee ko neneen. Atasawuf taa ut tuqa, saadu safa, waawul wafa, faa ul futuwati faxtanim ya saaxi. Ñu faf ko soppi rek nag, firi ko na mu baaxe nag. Waxatuñu la daal nga sol mbubb, yal na nga sol costume, yal na nga sol mbubb wurus. Fexeel ba xam ku Yàlla di sàmmonteeg moom na mu ware. Fexeel ba sa xol sell, fexeel ba booy def looy def matal ca wëllëre, fexeel ba ëpp ñëpp fulla, yaay góoru Yàlla.